الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. Nu ngi jéggalu bu baax, jéggalu bu ànd ak nuyoo ziyaara, ànd itam loolu nuy tudde ñaan. Xanaa ñaan gi ñu jox ko, jotal ko ki ko moom, muy Baye Abu, di ñaan ci barkeem, sañ-sañam ca Yàlla, sañ-sañam ca Yàlla, barkeem, ku am sañ-sañ ca Yàlla ak am sañ-sañ ca Yàlla. Lii tax nu daje fi, waaye Yàlla na nangu ci barkeem, ci barkeem. Nu ngi jël lépp rek teg ko ci loxo Seydina sunu mag, mu joxal ñu ko ñëpp ci barke baayam. Waaye daal sëñ Mor, merci, merci Baye Mor, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay bu baax a baax a baax. Mamour yàqale yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Xanaa dafa mel ni yàgg nañu fi, ndax fi la ñu jëlee tàkkusaan. Te wax dëgg Yàlla, noonu dañuy xëy dem Mbuur, incha Allah, réunion leen jëm lundi, mardi, ñu nga jàmmalaay ak suñuy weñ du diis di liggéey. Xanaa dama bëgg 9 heures luñ ci teg rek, wala boog 9 heures luñ ci teg rek, incha Allahu, nu ñaan te dem. Mag ñi dañu wax ne ñaar loola ca waay jox soxla na ko, loola waay jox ca xaalis moo la ko gën a soxla, lu la jox itam ci waxtu, temps. Moo la ko gën a soxla. Bu ko defee mu mel ni àdduna investissement la, waaye itam àllaaxira investissement la. Kuy investir nag, boo dee borom xel, da ngay fexe ba la ngay investir du perte, du fay itam. Moo tax bu nu jëlee sunu xam-xam, sunu am-am, sunu man-man, dajale ko tey andi ko fii. Fii man mbaar bi laa ko tudde mbaarum tëgg bi. Fi la sëñ lay tëgg lu bari, fi la tëggale ñu bari, fi la tëgg itam ñu bari fii. Man mii ci ñi mu tëgg fii la. Bu ko defee, lu waay bëgg daf ko fiy def, billahi bu ñibbee daf ko yam. Lu waay bëgg def ko fii ci kër gi tey. Rasta bee ko wax de, bala may ubbi jàng yi fii ñu jàkkaar loolu ne le ci sama ndeyjoor dañu ko miiroo. Benn at mu fi defaral boppam ab yéen lu mel ni néegu ñax, te kat defar bi moom moo koy jiite, mooy jiite defar bi de. Sëñ Ibrahima mënoon na sàqet sàqet nii, mënoon na ko, mënoon na itam taxawal néeg. Mu yónni ma, ma ñëw. Bi may ñëw, 20 dërëm laa yor, 100 francs kot. Ma débrouillé ba ak si fii, wax ka li ma koy wax. Keroog li ma yónni woon, ma teg ko ca loxoom, ëpp na 6 millions, joxuma ci 1000 francs. Gestu ma ne ma baax na, bu suba fexeel ba bala ñuy salaatu la nga dellu si. May génn, mu ne ma bàyyi leen ma ne xalaay, mu ne ma boo demee neel sa bàyyi raan caw nangam nangam ci xilaat ba bàyyi Seydi Thiaw la nag. Ma wax moo taxaw.
Lay soo nekk waay ma ne sama xel ñii mii lan la ñuy wax. Mu jox ma li ma sëñ Ablaye soxla, woo safooram ne ko moom bàyyi ran saw yóbbul ma ko ba ci Ablaye, bul taxaw ci buntu kër gi, dawal ca biir kër gi ba mu xam ne bàyyi njiit oto ko delloosi. Ne ma nag lu mu la wax waxuma ko, ma ne ko waaw. Ah, oto bi ñëw ba ci buntu kër gi, ma ne ko taxawal, wóorul. Ma ne ko taxawal, mu taxaw, mu wàcc ñëw fekk ko, mu ñëw jox ko, mu ne ma ana sa bàyyi daal, ma ne ko mu nga fa, mu ne ma lu mu wax, ma ne teg, mu daal di ree. Keroog la ma wax, mu ne ma lu waay góor góor lu ba ñu bàyyi kook moom moo ko moom. Billahi wallahi tallahi, lu ñu la may yaa ko moom, loo jënde itam yaa ko moom. Ne ma nag gis nga ëllëg, ma ne ko mu ne ma diine ji, ma ne ko mu ne ma dañuy farfarloo ji de, bu tayee ñu ñu diw la, su ëllëgee ñu ne diw la, mu ne ma bu ma la ci dégg ñaar laa soxla, jàngal jaamul Yàlla. Ne ma nag sa taalibe gi, ma ne ko mu ne ma bu ko summi, moo tax bu may génn du ma ko yëg. Ba sama baay xam ne kóllëre nga ñu sekkoon maa nga ca ba kere may dem àjjana incha Allah. Bu ko defee gars yi leen rek laa bëgg wax, ku bëgg dara da ngay def dara. Ku bëgg dara da ngay def dara de. Lu ngi gërëm ñëpp. Bés bi damay dellu ginnaaw, am ñu ma àndal, ñu ànd ñun ñëpp gërëm Seydina. Defe naa gis ngeen taxawaayu Seydina ca bésu Sëñ Ablaye bii ñu génn, muy cant gi, man cant gi rek laay wax. Gis ngeen waxam, gis ngeen taxawaayam, gis ngeen taxawaayu yaa faate gi ak ay mbokkam, xale yaa ngi topp sama wet. Gis ngeen taxawaayu àll, ngeen dellu si tey xool leen taxawaayu njaboot. May wax ni bu fekkee Yàlla dafa dogal li yëngu nun la, mbokk yi rek yi yëngu. Kon bu mbokk amee problème quelque part, mbokk gi ñooy am problème. Nañu ànd, ànd leen, ànd leen. Bokk nañ bokk bàyyi ci lu dul yére yu nuroo, loxol yu nuroo ba pare. Bu xol yi weexee tàll ba pare, lu ngeen sol baax na, waaye li ci des baaxul, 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 baaxul. Lu waay yor Yàlla ko ko jox, lu waay am Yàlla ko ko jox, fu waay àgg Yàlla moo ko fa yóbbu. Bu ko defee li ci des maa ngi koy wax, xam naa damay dellu njëkk a Jordan tey moom damay dellu njëkk njëgën lay dellu, am lu ñu waxtaane waat, ndax dama bëgg am lu sax. Tey sama waa jaa ngi nii waay, tey waay ñaari yoon 500 000 ku ko mën defal 500 000 plus 500 000 saw laa égal ñaata? 1 million. Toog leen, toog leen, maa ngi ñëw. Bi lay sarax leen, yéen xam ngeen ne du ma leen baal, motul yàkkam ci, toog leen tuuti rek. Xoolal, damaa bëgg ñi may jox ma xam kan ak kan la ak ñan la, ba pare xam ñi ma jox ñaata lañ ma jox. Bu amul soxla sax, toog leen rek. Ah Cheikh Mamour, waaw kay, bu ko defee maam ngaar moo di sëtu la. Maa ngi nuyu Baye Ndour, nuyu Mamadou Laye Ndiir, sama xel nga ca Moussa Thioune. Maa ngi nuyu Ablaye Ndiaye, di nuyu waa kër gépp bu masane ci kër gi, góor gi jigéen, maa ngi lay ziar. Ñuy wax nag lu ngeen ñu gën a xam. Seyna Jaxate, jërëjëfati. Ma ne maam ngaan moo di sëtu la. Jaajëf bay sey.
Wuy juram maam ngaan di bàyyi laay di waxi mbiram, di wax mbiru Abdoulaye. Boo la jóge fa nu war a jóge dal caare géej, jaar nañu caare. Maam jaar na caare géej, jaar nañu Yaraax, ba ne leen bàyyi laay dalale boppam ci ay mbir. May wax ni li nu soxla bariwul, ndax kër gii, nit kii, Ablaye mi, maam Ngaan mi, maam Kumba Ngoy mi, dañoo bokkoon ci ñi nga xam ni su maam Limaamu ci boppam soxlaa day wax ak ñoom, ñu joxe addiya alal. Bu ko masaan laaj, sama maam Kumba Ngoy daan na jox maam Limaamu urus bu bari. Waaw, ba Limaam ngay ñëwee ndekete ba bàyyi laay di tabaxal boppam maam Ngaan ñaara tax xam ne yonent da koy jël, bu tasee moom teg loxoom ci biir bi, ñaan ëf. Ñaan ëf ne ko Yàlla nga barkeel. Léeg-léeg mu jëndal ko tàngal, léeg-léeg mu xottil ko yére di ko màggal. Nekk te boobu ba yàgg mu ne maam Seydi nangam nangam, am lu mu ko wax, dégg ko ci maam Seydi wax, am lu mu ko wax ci ngaan. Ba jël jotee maam Seydi jël am ci Abdoulaye maam ngaan am na maam Libaas dafa dem dem bu yéeme, am lu xew bu yéeme, du ma ko fi nettali wax. Waaye Abdoulaye ñëw na, lan lañ ko doon doyee mooy li Yàlla waxoon yonente yéen ñu koy wax ba ñu mat 124 000. Yonente bi tëjal na ko boppam, dellu si ànd ak Isa. Isa moomu jur Abdoulaye, nekk nag la ñu doon wax wax ko. Abdoulaye risalatu bi naka àddina bépp jot. Baye Abdoulaye taxaw ci boole jotam, xaalisam, yaramam, yéreem, ay warukaayam, ay kóllëreem, dara jaam, dara jaam, puissance am bi spirituel, puissance am ci nangam, lépp mu investir ko ci diine ngir Yàlla. May wax ni sëriñ, waxuma Sénégal de, sëriñ bu ko ëpp richesse amul. Sëriñ Ablaye bu ko ëpp richesse amul. Waaye xool leen li mu moom lépp dafa joxe bañ defee ne sax ñekk fi. Ku gën a riche Serigne Ablaye ci Serigne newul ci suuf. Maa ngi wax lu ma xam, newu fi de. Waaye xool leen la mu yor lépp la delloo diine jëg nit ñi. Am bés ngay dem Mboro bi ñu ñee cëpp, am ko ko dogaale nekk diw nee na nangam nangam, maanaam wax ja mooy sa maam day du yonent, sa baay du yonent, mu dee. Daal di wax li Seydina wax ne sama maam ak sama baay ku mënul dem ca lawhul mahfuus dindi fa décision Yàlla, mënul dindi yonent ak bàyyi lay si. Ba yàgg keroog laa ko mës a dégg mu ne Seydina ma njoon nee na ku mënul téye ak loxoom géej guy baawaan mënoo téye woote limaam. Moo tax appel baa ngi ñëw. Monsieur le maire, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Papa Ndoye, maa ngi lay ziar ak gars yi. Daf mel ni Amar Samba laa fi seen léegi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Lu may dox ni ma koy waxee ci jànge yi, une Mel ni jigéen ñi mag góor ñi walla. Dégg nga kay may leen ma tuuti, waxuma bu kenn ñëw de. Sunu bay ma bu kër gi taxaw, Papa Ndoye ci wetam, Baye Issa ngi taxaw, moom ma laay ci wetam, Amar Samba lay ci njeño. Booba man ak sama gars yi nag sunu kuréel bi ñu ngi wër Baye Issa nag di wax lii lay lay. Daan nañu tax seen ama doon maa ngi lay ziar lay waxtaan. Daan nañu tax abdoo bi bismillah bu kenn may de abdoo bi bismillah wa bi rahmaane abdoo bi bismillah wa bi rahmaane wa bi rahim daim. Ah, bokkal nag bàyyi baatam bu neex. Bala ngay naan subhaana maalikul muluki rabbana, subhaana maalikul muluki rabbana wa rabbi kulli shay'in xamdal. Ba yàgg nag mu jàng wa in yansurkumullahu falaa ghaliba lakum, muy solo gaam boppu boppam. Ku Yàlla téye kenn mënul ci yow dara, waaye ku mu bàyyi kenn mënul a téye. Bu ko daan jàng dellu si boobu luñ ko daan wax. Ñu ko naan subhaana laa ilaaha illallah, subhaana laa ilaaha illallah, Muhammadu. Bu ngeen xoolee kenn du moom, kenn du moom de, moom it du keneen. Li mu doon wax, lii mu doon ubbeekoo lépp Yàlla la, Yàlla. Ba bés Ñaar ñu baax ñii utal ko lu ñu tudde im boppam muy bàkke du ma ci sori, waaye yàgg daan gi fi daan daan xool wax yàgg daan gii fi daan daan ndax dafa jeexal ñu ne déedéet tey façon daan da doon daan rek day daan nit rek day seet ci bàyyi lay. Waaw, xoolal toogaay bi, xoolal njaboot gi, xoolal pas-pas yi. Dama ni bu ko caaxaan tasoon tas na bu yàgg. Moo tax si li ñëpp ay wax ni Yàlla dafa sos xeet woo xam ne xeet ba ca boppam école la. Nee na xeet woowu di école, ci la xeet yi génne. Ci xeet woowu itam lañu amee seeni diplôme yu kawe. Nee na ci xeet woowu, école boobu, ku jëm kaw am ak kanam ci xeet woowu nga amee la nga jëme kanam. Ci bind mu mel ne dañ ne ko bàyyi Ablaye xeet woowu bañ ban la, mu ne wa tilkal ummatu hiya al ummatu sawdaau. Xeet woowu mooy xeet wu ñuul. Dama bëgg ñu xam ne xeet wii mooy gën di xeet, mooy gën di xeet. Di nga xam nag ci kanam la tax muy gën di xeet. Sëñ Ibrahima, Yàlla dafa waajal xeet yi, formé ko ci yii di ñëw: nattu, fitna. Ndax nattu fitna mënul weesu ñu lay rëbb nii xar. Billahi xam naa fi ngeen toll ci joxe, waaye may leen ma tuuti ma ñëw. Nattu mënul weesu ñu lay rëbb ni ay xar, di la jël di la jaay ni ay jur. Dama wax ne l'économie mondiale, parce que bay Ablaye Sow, ah, ci xam na li may wax bu baax a baax. Ousmane Baye Samba Laye Ngom, am na lu xel bi dem, am na lu xel bi dem. Billahi dëgg la. Mani aywa, l'économie mondiale.
Déglu, déglu.
L'économie mondiale fii àdduna toll tey ci développement la ko jur, ku ci dindi alalu esclavage dara du ci des. Lu ngeen xam nañu ne continent bu jëkk beeg yu bees yi fa ñu taxaw ci wàllu mbay, jaay, jënd, la ka loolu lépp mooy njaayum jàmm. Tooñ mënul weesu lii. Bayam lay ne xeet wi loo yaakaarul ci nattu dënd leen. Nee na nag ñu dem ba mag, Yàlla di leen nattul boppam ba ñu mag. Fa lamma wasala ila ximatin nududil axlaaqi, ba ñu demee ba seen jikko ya mag, yaram ya dëgër, ñu xam nu ñuy nekk fépp. Nee na nag te la sunu borom jëli seen mbir teg ca kaw, jël seen mbir teg ca kaw nag mënul waaye si li ma la wax keroog mooy mu ne coppet xayru xalqulaay. Ma defe ne ma ñëpp defe ne Mamadou mi ñëpp defe ne dootu ñëw, mu ne ko cas génne wax ko ci biir nit ñu ñuul.
Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Sama mbir yëpp. Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Sama mbir yi. Man daal am na lu ma déggagul, déggaguma sama kur góor ñi fu ngeen ne, waaye sama mbir yëpp. Ca Ali Imran aaya 104. Waaye sarax leen, sarax leen ma, damay ñaanaat sama ñaan gi. Yàlla nee na loolu lay lay maa nga Ali Imran aaya 104 nee na Yàlla nee na wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayr. Na ngeen fexe ba am ci yéen kuréel boo xam ne seen itte yëpp mooy ne ñëpp baax, lu baax ñu ne baax na, lu baaxul na jafe dina yéen a xeetu maa biir la. Yàlla ne ñooñu wa ulaayika ñooña humul muflixuun la benn. Daal dina jàkk ne xeet ak xoolal xeet bi ne leen yéen a yéen kuntum xayra ummatin, nit ñoo war a ngi ñëw ngeen. Yéen a ngi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. Xoolal al amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Yéen a daal di ñëwaat aaya bii ci topp ko ñaareel bi Ali Imran la 110, ñëwaat ci Ali Imran 164 ci suuf ne laqad manna Allahu alal mu'minin. Daal ni jullit ñi may naa leen xéewal ak ngëneel yu rëy keroog ba ma jëlaatee ci yéen, bi ma jëlaatee ci yéen ku bokk ci yéen di yéen def ko muy ndaw ci yéen, mu jàngal leen téere bi, xamal leen màndarga Yàlla yi tegtale nekk ak Yàlla benn, fexe ba ngeen xam Alxuraan ak sunna, donte nag la ko jiitu la ngeen xam bëri. Kay Yéen la, maanaam nit ku ñuul la laa bëgg a wax. Waaw, dañu jébbalu. Léegi bi ñuy jébbaloo lan la ñu joxe?
Sama xol be sama xel me, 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 sama xol be sama xel me.
Waaw, xanaa ñu toog si jébbalu ñu. Waaye
Sama xol be sama xel me, sama xol
Ñu jël suñu xol yi ñu ko def nga ne.
Lu xol be sama xel me, sama xol be sama xel me.
Yàlla ngay wax ak ñun ci Ali Imran 179. Mu nga naan: maa kaana Allahu liyadara al-mu'minina ala ma kuntum alayhi. Xaaral ma denc li ma yor bala nga daa gis. Maa kaana Allahu liyadara al-mu'minina ala ma kuntum alayhi hatta yamiza al-khabith min at-tayyib wa ma kaana Allahu liyutli'akum ala al-ghaybi walakin yajtabi min rusulihi man yashaa fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Yàlla nee na di ngeen sopp ko, di ngeen dem ba sopp ko, waaye nee na bu ngeen demee ba sopp ko, yéen jullit ñi, duma leen bàyyi ngeen yàq, duma leen bàyyi ngeen yàq. Nooy def? Mu ne dinaa tàggale lu jub ak lu jubul. Nee na itam manuma jël xëy bu def ko ca ndodd ku nekk, yéen ngeen di xam lii xew ëllëg, waaye defar gi ak xëybu bi damay jël ci ñi ma yónni, yéen yónni woon kenn mu def ko, kenn lay jëlaat. Walakin li seen yegg bi day tànn min rusulihi ca ña mu yónni woon ku ko neex. Daa dina fa aminu ngeen gëm billahi ci Yàlla wa rusulihi newul ak yonent bi ak yonentam yi la au pluriel. Waaw, nga am bàyyi laay moo taxaw mu am Seydi kuy Seydina Isa.
Jàpp naa du ma bàyyi ci loolu Rahmaan, jàpp naa du ma bàyyi ci loolu Rahmaan, jàpp naa du ma bàyyi ci loolu Jàpp naa du ma bàyyi
69 ak ay 70. Yàlla naan gaay: wa man yuti llaha wa rasul, ku ma topp te topp ndaw lii, nee na di nga am ci àdduna ay compagnon yu mooy ña ma xam ne an'ama Allahu alayhim. Ñan la? Min annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqan. Dalika fadlullahi, dalika alfadlu min Allahi wa kafa billahi aliman. 69, 70, suratu Nisaa. Yàlla nee na am ngeen man manu ku ma gëm ma tere la dellu si la yeneen muy sa compagnon, mu ànd ak yeneen te yëpp ñuy say compagnon, nga ànd ak siddiqin yëpp ñuy say compagnon, ànd ak shuhadaa yëpp ñuy say compagnon, ànd ak saalihiin yëpp ñuy say compagnon. Yàlla nag ne waxasu na rafet na ulaayika ñi rafiqa. Yàlla nga ne doo tax àndandoo saxaaba yu gën a baax ñi am na, nga ne déedéet. Yàlla ne loolu zaalika lii fadlu la minallahi bu jóge ci Yàlla. Yàlla nag ne man ne maa xam lu ne nga ñëw ñu ne ñun jàpp nañ ci maam Seydi ci ko bàyyi. Waa gars yi foo gisee jëmm joo xam ne xoola fa id xaalatil malaikatu ya Isa ibnu Maryam, wala boog wa id qaala al malaika ya Maryam inna Allaha yubashiruki bi kalimatin min Seydina Isa parole. Kon sëñ Ablaye bu ñëwee di ñu ne porte parole ma ne déedéet, mooy parole. Kalimatun ibnu kalima bi kalimatin min ismuhu masiixu, turam mooy kii wër adduna bi. Kon Baye Ablaye bu wëree naan sama baay mooma, sama maam mooma, qualificatif bi delluwaat na ci moom, almasiixu wajihan seef fi dunya wa fi l-axirati wa min al-muqarrabina. Maam Seydi patron la ci àdduna, patron lay doon alaxira. Kuréelu Yonent bi Limaamul Mahdi yu patron la ci mooy al-muqarrabin. Kii mooy ki judd wax. Moo tax bu ñu ne sëñ Ablaye wax na ba mu ganee àdduna itam jaaxal ñu. Wa kahlan wa mina saalihiin. Xaalat rabbi, moo doon Yàlla nu may amee doom te kenn laalu ma. Mu ne xaaral, kadalika Allahu yaxluqu ma yashaa. Kon maam Seydi Yàlla nga bind ca martaba kun fa yakun. Kadalika yaxluqu Allahu ma yashaa wa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun wa yuallimuhu alkitaba. Seydina Isa li jiitu muy ñëw mokkal na alquran te ñëwagul fii. Te kaw la ko maam Seydi jàngale, la ko Yàlla jàngale, xamal ko alxikmatu muy sunnatu rasulillah, di ko door a xamal Tawraat ak Injil. Lii may wax alxuraan yu wér cëng cëng la. Ali Imran 65, 66, 67, 68. Borom kaala gi ca aalamul xëy bi la ko Yàlla sole alxuraan, sol ko sunna, sol ko Tawraat ak Injil mi door a ñëw. Gis nga, wax naa la ko te njëgën, nee naa la bi waa ji ne yonent bi ñëw ak ñëwul ak dellu seet na sunu yoon nekku, ndax lii am am na ba pare. Ma wax ni boo demee ca aaya ba ko waxtaane lu yàgg muy Ali Imran 81, 82, ca ngay xamee ne yonent bi am na possibilité ñëw àdduna 124 000 fois par rapport ak les autres prophètes. Boo ci boolee nag ay tajalliyaatam bi nisbati lil awliyaa wa salihin, kon adad ba laa yu'addu wa laa yuhsa. Ku ne ci àdduna classe ba nga toll yam fa. CI CI Ngay dem ba seen CM1, defal yëf yi am sa kii yam. Gaa yaa ngay dem, gaa yaa ngay dem ba cité. Boo yemee bac it, xamal ne am na bac plus. Waaye bul ne loo xamul amul, bul ne itam loo amul kenn amul. Bu ko defee, li may tëjee jàng yi, ñu sekkat saga bi ñaan ñu ñibbi, mooy bu ma doon joxe message, lan laay joxe? Du ma ne waxuma ak mag ñi de, waaye xale yi laay wax. Xale yi, dama bëgg ngeen bàyyi xel lii juróom-ñeenti yëf. Su ngeen xoolee aaya yi ma wax mu nga ca. Am leen jikko di waxtaan, waxtaan bu ngeen mën a dunde al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar. Fu ngeen mën a nekk, ku def lu baax ne leen ko merci. Gis ngeen, merci ci amru bil maaruf la de, ndax li ki def lu baax boo ko nee jërëjëf dina sawar. Waaye kuréel communauté boo xam ne daanaka këfi na merci amu ci, baaxul. Ku def lu baax dañu naan jërëjëf. Wa nahyi anil munkar, ku juum ba def lu bon, bu leen ko weer, waaye jëm bu leen ko encouragé ci lu bon. Dee leen woote ku ngeen noo fan la jëm ilal xayr. Lu ngeen xam muy lu baax, bala ngeen a toog naka seen nawle yëpp am xam ko. Sëñ Ablaye at nee na ki gën a sonn ci àdduna mooy ki ne yàq deful dara ba pare nag lu waay yor bëtam nit ci. Mu ne ma doom, mu ne ma billahi ko Yàlla na tool yi ci toolu ngay def ba yàgg. Mu ne ma bàyyi jën, ma ne ko laay. Mu ne ma heure bu la Yàlla nattoo nga dugg ci cëru jàmbur, mu ne ma bu boobaa nga xeeb sa bopp ndax doo ca mën dara. Dee leen wootente jëm ci lu baax. Mais gaañ ñi naaw leen seeni xel ak seeni xol nag ba li leen wër ci bindu Yàlla de kéemaan, lu ngeen ci xool mën a am lecture bu correct ca loola. Li ñett gaañ ñaara ñu ëmb am na su war ruux. Nañu raxas suñuy bakkan ba mu set, raxas suñuy ruux ba mu set. Gaa yi nanu nangu jàng Alxuraan ji, nañ ko fexe xam. Man nag bokkuma ci ñi xam ñi yem ci tari alif laam miim ba minal jinnati wan naas yem ci. Déedéet, ñaari jàng Alxuraan moo am. Dafa am ko jàng yax bi ak ko jàng maani yi. Da ngay nekk ci benn aaya Alxuraan di xalaat, benn waaye moom xamul li aaya bi, xamul bind bi, waaye ab scientifique la. Gis nga ne li ngay toog di càmbar, moom mu tey dox. Gis nga bu ngeen demee jëm si Yàlla, bu oto ci buntu ba nga koy fekk. Dama bëgg a wax ni nañu fonk daara yi, waaye lii ñu tudd école nasaraan yi, nañ ko fonk, ndax dinañu permettre ñu gën a maîtriser le Coran. Nañu jàng sunna. Sunna bi itam, bala ngay xam lépp di nga xam àdduna. Masalan, dinaa la jox exemple. Dafa am benn biologiste ci nit ñi weex ñi, du ma tudd turam, day gëstu ci wàllu embryologie, nan la Yàlla bindi nit bu dooree guddi jëkk yi ba 3 weer, mu dem ba defe na moom xam-xam bi ci moom la yem. Mu dem benn bés ci mbedd yi doxantu, for benn Coran traduit en anglais, mu liir ca këyit ga ñu Yàlla di ca wax, ñu cay nettali ne Yàlla lay nettalee ni nit di tëdd ci biiru ndeyam ak na muy yokkoo ka wa yokku di mag. Mu ne waaw, man li ma doon jàng ci sama labo, kan moo ma plagier wala pirate ma ba génne ko? Defe na moom nit moo jël xam-xamam tas ci mbedd bi, di wër di laajte ba ñu ko lii téere jullit.
Moo tax mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Ndax dañ ne lii ma xam, nit ku nekk ci mbedd ci di taxawaalu te Yàlla solo ko ko mënu ko xam. Kon ngay jàng baax na. Bu ñu fa jógee, nañu ràññeet le lu neex li ak lu neexul. Ak tamyiz bayna al xabiisi wa tayyib. Lu bon nañ ko fa bàyyi, lu dagan dañu jël ba doyal. Gaañ xale yi nañu farlu ci topp Yàlla, ndax ci topp Yàlla nag la ñuy kawe, ci topp Yàlla itam la ñuy doon des compagnons nag ak prophètes yi, suhadaaw yi ak saalihiin yi ak siddiq yi. Li ñu gën a bëgg nag ñun noonu xale yi mooy doon chef. Ku bëgg a doon chef àdduna, doon ko àllaaxira. Xam nga foo koy mooy fexe rek ba gis nga Yàlla kennam bi du ci dugal dara. Moo tax maam Seydi doon wa jiitu fi dunya wa fil aaxira. Ku ko bëgg, jàppal Yàlla ne ba ñu jox keneen leneen, waxuma nag ñàkk teggin, déedéet. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci xam sa borom xam sa bopp, bokk na ci xam sa bopp bëggal sa bopp lu baax, bokk na ci bëggal sa bopp lu baax bëggal ñi ci des ñëpp lu baax. Xoolal cheminement ba yàgg mu ne boo yorul loo tere nit ñi, su ma taseeg Daawuda muy dox ci mbedd bi, su ma xoolee sama kanam nag na leer, ma xool ko muur. Mais gars yi kurus kurus nii kaj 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 kaj, boo xoolee waa ji defe ne day door a yeewu. Baaxul, baaxul. Gis kaj kaj nga defe ne seen gars yi dañu door a yeewu. Kët dégg ngeen li ma wax bu baax. Bu ko defee suma message par rapport ak ñu tuddee la jeunesse bi may dégg bu ma déggul loolu la, maanaam mbir mi Yàlla ko yor. Mbir mi waxante lu baax, jàppante, terente lu bon moo ko yor. Mbir mi dafa laaj jàng alquran, waaye la ci ginnaaw alquran xam sunna, waaye la ci gannaaw sunna. Mbir mi day laaj nag lu neex lu nañu téye, waaye lu baaxul nañ ko bàyyi. Gaañi ku bëgg a kawe toppal Yàlla, ku bëgg a doon patron ci àddina àllaaxira toppal Yàlla. Bu ko defee la ci des nag mooy reconnaissance. Reconnaissance day permettre être bi mu nekk un être libre. Sëñ naa li ñu wax yombul, yombul la ci ñëpp. Sëñ Abdoulaye nee na maam Seydi nee na ko Abdoulaye kuy atte nit ñi day fexe ba kenn du ko atte. Wax ni gañ mag ma dafa ñëw ci maam Seydi, mu ne ko gëj naa la gis. Mu ne ko alaay ñàkk lu ma fi andi rek. Mu ne ko boo amee socc sax ñëwal socc. Mu ne ko xaj na laay boo ñëwee bàyyi fi socc bi, du ñàkk ci njaboot gi ku soxla socc, te bu ma ko laajee new fi du ma ko am. Moo tax libre wut lu baax, xam lu baax, am lu baax, wax lu baax, libre ci ànd ak lu baax ni lu baaxul nga teg ko fële. Waaye gars ñi defe naa Seydina mii diñu jàjj am na lu suñ ko ko joxee am na ko, suñ ko ko joxul am na ko. Léegi lan la Seydina bëgg? Ñaar dégg naa ci waxam, bëggul ñu ko rendi, sakki def ko rendi la, bëggul ñu def ko, waaye itam bëggul ñu ñàkk fayda itam. Xam nga lu ñàkk fayda mooy nekk loo bëggul, nekk loo bëggul ñàkk fayda la. Sëñ Ablaye nee na loo bëggul bàyyi, loo mënul bàyyi, nee na ma bu ko bàyyi doonte maay sa bàyyi tere la ko, mu ne ko bàyyi de. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma bàyyi topp waat baaxul.
Ñu koy gis nga lii may wax, ma xale yëpp ñëw ci ànd sëy na daf ñu yar ci diisoo ak ñun, daf ñu yar ci respect suñuy opinion. Sëy naa daf ñu yar ci bu ñu juumee mu ne du fii, daf ñu yar ci di ñu déglu. Mais nag góor bu lay déglu doo ko war. Ci noonu la ñu xamee lu ñu bëgg a wax dañ koy wax. Bu ko defee Seydina jërëjëf, dañuy ñaan ca kaw fi gën a rëy ci réew mi nga àgg fa. Billahi ñu ngi koy ñaan ba li ñeneen di def, waaye ñu xëy ñu ne investissement bële 100 milliards yële Seydina Laay nga fi def. Ñun boobu ak ñuy neex. Moo tax ku ànd ak yow it nga dalal kër gi, dañu koy gërëm ba pare nag ñun ñu respecté suñu yëfu bopp. Seydina Laay newul kaay kenn farak man par force, waaye nag am na fayda ko def it mu ne la jërëjëf. Bu ko defee macha Allah, Seydina Isa alayhi salaam nee na ki amul xel mooy ki defe ne moom rek la ñuy def. Nee na man rek maa moom, nee na wéru ba yàgg mu ne ko Abdoulahi bu la góor dóoree fayu, mu ne ma naka bàyyi luy fayu luy dóor, mu ne ko góor bu la defee teraanga dóor du la ko fay. Maam Seydi nee na pour nga fayu nag mooy delloo ko teraanga. Kon ku ñëw defar rek jërëjëf, ñu ngi gërëm ku ñu mës a defar, waaye ñu ngi ànd ak Seydina di wax mag yi jërëjëf. Dina wax sunu njaboot mooy tënku ñu leen de, du ñu ay dictateur, yoru ji itam dictature, waaye nag sañ nañu leen di informé ci li fi xew. Bu ma déggee ci fen ci Facebook ak fen, bu ma sañoon benn laayam xas benn laayam débat d'idée, débat d'idée, waaye car-car moroom wax moroom dem ba tàng naka saytaan rek te ñun ñëpp ñu gëm li ma baaxul baaxul. Bu leen wax itam ku ñàkk fayda waxati ci lenn ba tax ngeen ŋàññe beneen kilifa. Kilifa yi ci des, saa maam Limaamu jox na leen cër, maam Seydi jox leen cër, tàggaleen ay li fi mag ñi def buñ ko dindi. Réew mi lu koy taal bu leen ci bokk, bu leen kenn nag teree jëm tendre dox vers le développement. Bokk leen ci dëkk bi, bokk leen ci liy defar, waaye nag ak liberté d'opinion, liberté d'expression, liberté d'appartenance. Baye Ablaye Sow, defe naa Mor Diop mii am na bés ak moom ca match GA Jaraaf. Ñun ñu ngi faral benn équipe, sëñ Ablaye far bi ci des bi ñu faral njëkk a dugal, Mor nekk yaa dugal na, mu nekk tey ngeen dee boobu laa doon xaar. Xoolal sëñ Ablaye ni mu démocrate, moo lay déglu di ko wax résultat bi te faru fi maa far. Ñaata yoon ngeen toog fii débat politique ak waa këram, mu jàpp fii, ñii jàpp fii, waaye xamul lu ma ci def. Sëñ Ablaye foofu jàpp rek ay dem. Buñ ma sànni cib muy def devoir ci wetam boobu, dox jëm ci bureau wat ba, dox ndànk yor carte gi ñëw tax ka nit ñëpp wote gi foo ko mos a dugal rek gàcce topp. Maa ngi ñaan ñëpp lu ngeen gënoon dal nu dal na gën a dal. Ma leen di wax ne ñoo far, gars yi ñoo far, dégg ngeen, ñoo far fii, ñooy farit ba àllaaxira incha Allah. May gërëm ñëpp di ñaan sama maam ngaan marta bi, martabaam bi mu am, ku ko doon natt ci gaayu Yàlla yi, martaba xidmatu rek lay dugg, muy servitude. Dafa liggéey joxe, tarbiya wu joxe ba Yàlla jox ko li mu am. Kon nun ñi bëgg nañ ko roy ci tarbiyu joxe, liggéey joxe. Maam ngaan dafa tarbiya de. Maa ngi ñaan Yàlla nañ fi daje at yu bëri ci barke Baye Abdoulahi, di ko ñaanal dafa yàgg te wér. Njaboot gi appel baa ngi ñëw, doo rakkam yi yëpp ne ci kanam, ànd ak liggéey bi, ànd ak doomam ji di bàyyi sey dëgg njaboot bi. Yàlla nañ ko fekkee jàmm, am ndam.
Nun Baye Mbaye, bu ñu nee nous sommes des amis, juumul, ay xarit lañu. Nous sommes des amis, dañoo bëggante. Xam nga luy lu koy wane? Dañoo yéenante lu baax. Nous sommes des amis. Defe naa lu ci waay ne moroom mën na ko yokk, bu juumee boo ko nee bàyyi day bàyyi. Nu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Bàyyi moom Seydina ma ñoon sama seex, sama seex bàyyi duñ jërëjëf. Waaye maa ngi gërëm Pape Laye Ndiaye. Oh, waaye waa ji la sëñ Ablaye waxoon, xam nga mu ne Papa Laye, mu ne ma xottu gerte, mu ne ma maag moom ak mu bokkal ba àjjana. Yàlla na am, yàlla na am, yàlla na gën a am ci barkeem. Jërëjëf. Lii tudd ko ba mu jeex te bàyyiwuñu ko xel. Macha Allah, ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm nag bàyyi bay ak commission bépp, alxaaji sama copain le professeur Aliou Laye Gadiaga. Jërëjëf, kontaan nañu monsieur le maire, jërëjëf, jërëjëf Mamadou Faye, jërëjëf. Lii Seyna di wax, yàlla na gën a sax, yàlla na ngeen amee rakk ci xale yi te li ngeen yor yokk. Waaye ci turu Seyna maa ngi gërëm Baye ji Joor, di gërëm Ali imam yéen, di gërëm Baye Ngañ ci sa tur, di gërëm Njoon bu caaree gaar. Seyna Njoon, gis nga ba fu gën a sori fu ñu dem, Njoon a ngi toog te du feeñ de, fu ñu dem rek mu nga boole kàddoom gu rafet ak faydaam, ñàkk caaxaan, ñàkk caaxaan. Njoon jërëjëf, ñu ngi jaar ci yéen di gërëm ak ima yëpp, di leen ñaanal ci barke Baye Laye bu baax a baax a baax. Waa xale yi lu des lu xale yi wax.